Diw lii, jox naa diw lii, jox naa diw lii. Ñoo xamante ni tey bi leen yoon wooloo, maanaam tu comprends mieux, parce que gisoon nañ affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, ñenn ñi niñ ci taxawee woon, danga naan: ah, je comprends mieux, ah, kon lii moo taxoon, ah, lii mën na expliquer lii. Parce que yenn position yi dama doon wax naan nit, une personne sensée, naka la mën a taxawee ne day ànd ak Macky Sall, vu ce qui s'est passé yépp.
Naby Vision.
Ngeen nañu maanaam couvre-feu day am Sénégal, état d'urgence, lu ne ngeen décrété ko fi, toog leen seen kër, restez chez vous. Pendant cette période ñoo ngi jàpp askanu Sénégal di mucc seen deret. Le khalife général des Mourides joxe 200 millions de francs CFA. Sénégalais lambda bi, mu néew mu bëri, ñi nga xamante ni tey dañuy entreprendre, mu néew mu bëri, li ñu am mu ñu joxe ko, ñu ci bëri seen liggéey aussi ndërmeelu ci. Pendant cette période, benn groupe bu personne nekk Sénégal jël xaalis bi nga xamante ni moo fi nekkoon di ko paccoo. Waa léegi yow, loolu yëpp dinañ ko def ba pare ne du mujj fenn, lekk nañ seen xaalis, on oublie. Loolu la ñu bëgg a gëmloo. Moo tax tey damaa kontaan. Kenn du kontaan parce que dañoo jàpp nit kaso, déedéet. Mais buñ leen jàppul aussi, yoon def liggéeyam, mener une enquête sérieuse, impunité lay andi. Te pour la postérité, ne serait-ce que pour ça, dañu war a leeral, dañu war a leeral. Te lii dafa bokk maanaam ci li nga xam ne man boog man laa wax de, xam nga ku ci nekk ni nga toll rek ngay waxee. Man bokk na ci li tax ma fal le président Bassirou Diomaye Faye, li tax ma taxawoon temb ne Macky Sall dafiy jóge pour après justice dina am ci li nga xam ne xewoon na fi de 2021 à 2024, ñi nga xamante ni rey nañu leen, les martyrs, mu leer.
Naby Vision.
Ñi nga xamante ni ñooy détenu politique, seen histoire leer. Waaye ñi nga xamante ni dañoo lekk suñu xaalis, caxat caxatee suñu alal, yoon def ci liggéeyam. Loolu yëpp dafa bokk ci demande sociale bi nga xamante ni sénégalais dañ koo am jëmale ko sa gouvernement. Moo tax lii nga xamante ni ci la ñu nekk, dama leen ci encourager bu baax a baax a baax a baax. Te gis nga vague d'arrestation yëpp bu mu commencé, je ne dirais pas que dañoo waroon a xaw ma manifestation, xaw ma daal la lañ waroon a def, mais waroon nañu maanaam organiser quelque chose de symbolique, dooleel gouvernement bi, ne leen dem leen ba mu jeex, dem leen ba mu jeex, parce que ñun ñoo leen fal. Te li tax ñu fal leen, lii ngeen di def nii da cee bokk. Kontaan nañu ci li ngeen di def. Lu mat a bàyyi xel la. Li may naan bi rapport Cour des comptes bi génnee, dañoo waroon a organiser ay plateforme ñaawlu li fi Macky Sall def ak ay ñoñam, waaye encourager ce gouvernement. Waaye donte commencé nañ ay poursuite ñeel affaire Covid 19 bi tamit, ñu organiser waat, xaw ma pétition lay doon, je sais pas quoi, mais y a lieu de faire quelque chose. Rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom la gouvernement bi di def, waaye ñaawlu jëf yu ñaaw yi nga xamante ni moom la fi Macky Sall bàyyi ak i ñoñam. Gis naa Guy Marius Sagna, le Baobab, le député, def benn résolution de mise en accusation bu ñeel Macky Sall, ancien président de la République.
Naby Vision.
Te xolal moom mi ngi ko tënk ci ay faits économiques, ah, pour ay faits économiques yoo xamante ni nee na buñ ci tënkoo mën nañ ko considérer comme étant haute trahison, une haute trahison. Kii wu Guy Marius Sagna bi laay liir nii, parce que Guy Marius Sagna mi ngi naan que ci rapportu Cour des comptes bi am na benn fait boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci Maanaam benn dette boo xamante ne, maanaam bor boo xamante ne Sénégal am na ko, te buñ ko xaymaa mi ngi toll ci 2517 milliards de francs CFA boo xamante ni Sénégal leb na ko, waaye jaarale ko ci circuit normal bi, contracté na ko te jaarale ko ci circuit normal bi, maanaam jaarul Assemblée nationale, jaarul fi nga xamante ni mooy bànqaas yi mu war a jaar. Leb nañ ko, xamuñu fan la jaar ba leb ko, te xaalis bi mu leb xamuñu fan la ko dugal. Moom la président Macky Sall, ndax amul benn autorisation parlementaire, waaye amul ci beneen inscription ci wàllum loi de finance régulière boo xamante ni mën nañ ko ci ràññaale. Te nee na lii nii maanaam nekkul loo xamante ni yoon daf ko permettre, bu ko defee c'était illégal. Loolu la Guy Marius Sagna def. Donc lii moom jàpp na ni violation manifeste des principes de transparence la, de sincérité et de responsabilité budgétaire. Waaye nee na yemuñ ci loolu, ndax ba tey jii am na ay dépôt yoo xamante ni nemmeeku woon nañ ko foofee ca Trésor, mi ngi toll ci 2562 milliards de francs CFA, boo xamante ni ba aussi koppar gi ñuy wax nii jaarul ba tey ci Assemblée nationale, ce qui est anormal.
Naby Vision.
Aussi nee na am na ay manipulation comptable yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllum recette, ci wàllum dépense non retracée ak ay opération extra budgétaire yoo xamante ni ba léegi ni si amul benn explication boo xamante ni joxe nañ ko ci. Ba tey Guy Marius Sagna mooy wax ci mise en accusation bi mu yóbbu ci Assemblée nationale ngir ñu mën a topp le président, l'ancien président Macky Sall, pour haute trahison. Wax na aussi ci wàllum déficit, ndax nee na bu ñu déggee rek kàddu yi nga xamante ni moom la Macky Sall ak waa këram wax ci information, bu ñu sukkandikoo ci loolu, déficit officiel bi day toll ci 6,5% ci atum 2022, alors que en réalité ëpp na sax 10%. Maanaam mu nekk ay kàddu yoo xamante ni dafa waroo, te lii Cour des comptes moo ko wane. Dem na ba wane ni sax ni maanaam dette publique globale bi, maanaam bor bi nga xamante ni moo am fii ci Sénégal, bu ñu ko xaymaa mi ngi toll ci 74% du PIB, alors qu'en réalité ute na ak li nga xamante ni moo am, ndax 100% du PIB mooy li nga xamante ni mooy données yi nga xam ne moom moo wérte woor ñu mën cee teg suñu loxo. Te nee na maanaam at yi nga xamante ni doxal nañ ko te jaarale wuñ ko ci yoon, jaarale wuñ ko Assemblée nationale, amul benn opération boo xamante ni jaarale nañ ko ci jox ci information yi nga xamante ni mu wër te wóor, dafay nag maanaam porter atteinte ci fondement yi nga xamante ni état de droit budgétaire am na ko. Guy Marius Sagna mooy wax ba tey.
Naby Vision.
Nee na lu ni mel day firnde rek ni maanaam Macky Sall ak i ñoñam seen bëgg-bëgg moo nekkoon maanaam lëndëmal xelu askan bi, lëndëmal institution yi nga xamante ni wala tuur lëndëm institution yi nga xamante ni tey ñoo tënku woon ci république bi, masqué réalité yi nga xamante ni moo amoon ci situation financière bi nga xam ne moo tënk Sénégal. Waaye it fexe ba maanaam génération future bi duñu comprendre quoi que ce soit, parce que yow bu fekkente ni par exemple yow xam yëgoon ni bor am na, doo toog bay waxtaan ci bor, parce que loo yëgul xamoo ko noo ciy waxee. Loolu bokk na ci li nga xamante ni Bokk na ci inquiétude yi Guy Marius Sagna am ba tax mu daal di dugal projet de résolution boobee ci Assemblée nationale pour mise en accusation contre le président, l'ancien président Macky Sall. Donc lii bokk na ci exposé des motifs yi nga xamante ni moom la Guy Marius Sagna dugal. Waaye man dama ne mënoon na cee bañ a yem, te lii rek dafa doy sëkk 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 pour ñu topp haute trahison Macky Sall. Bu ko neexoon mu boole ci nit yi ñu rey Sénégal, bu ko neexoon mu boole ci jaay doole bi ñu doon jaay askanu Sénégal, ñenn ñi ñu leen di torturer, parce que torture bokkul ci li nga xamante ni dañ ko autorisé.
Naby Vision.
Sénégalais yu bari yi nga xamante ni rey nañ leen ba léegi ni si buñ leen boole woon rek ci loo bi, yooyu yëpp nekk na loo xamante ni Macky Sall war na ci rendre justice ak yeneen i mbir yoo xamante ni yaakaar naa Macky Sall étape boo toll ci parcours am wala processus am ak Sénégal mën nga cee bind livre, waaye mën na laa pousser pour nga topp ko pour haute trahison. Donc dafa nekk projet de loi boo xamante ni le député Guy Marius Sagna dugal na ko foofee ci Assemblée nationale ngir ñu daal di koy examiner, et ce qui est très bien. Waa léegi nag on attend de voir. Man nag dama ne bu doon may Macky Sall, bu doon may Macky Sall, maanaam bu doon Macky Sall réel la, réel laa wax de, day jël volam, parce que nag Maroc soriwul Sénégal, day jël volam ñëw atterrir ne àtte leen ma, maa ngi nii. Waaye nag xam nañ ni amul grandeur boobu, grandeur boobu moom xaaruñu ko ci moom. Macky Sall xaaruñu ko ci grandeur boobu. Ñun li ñuy xaar mooy ñu lancer ko ay mandat d'arrêt international, parce que du ñëwal boppam. Donc on attend de voir. L'essentiel mooy justice liggéey bu mu ci war a def na ko def. Parlement bi nañu engagé projet bi nga xamante ne moom la Guy Marius Sagna dugal, ah ñu daal di koy dóor mu daan, ñu jàll ci leneen. Parce que nag mënuñu fee nekk naan scandale Covid, ministre yi, DAGE yi, entre autres, et le président dans tout ça. Ana Macky Sall bi nga xamante ni dafa mel ni moom moo leen joxoon feu vert ne leen def leen lu leen neex, dara du leen ci fekk.
Naby Vision.
Waa léegi pour ce qui est des ministres, pour ce qui est des ministres, je pense que scandale Covid bi am na ay ministres yoo xamante ni ñu ngi leen ciy njortu. Xam nañ ni yenn ministres yi mënuñu leen a woo lu dul ni haute cour de justice bi dafa opérationnel, parce que loolu je pense que ci campagne législative bi Ousmane Sonko waxoon na ko ne que il faudra ñu mettre en place la haute cour de justice, parce que ci bànqaas boobu noonu la ñuy mën a toppee yenn ministre, la ñuy mën a toppee ministres yi ndax privilège de juridiction bi nga xamante ni am nañu ko. Loolu waxoon na ko. Mettre nañ la haute cour de justice en place ndax wax nañ tey membre yi nga xamante ni moo composé haute cour de justice boobu noonu, bien que gisuguma mu opérationnel, on attend de voir. Xëy na bu ñu demee tey bay topp ñenn ñi nga xamante ni dañoo laale ci Covid bi, sachant que mënuñu leen topp bàyyi ministre yi nga xamante ni ñoo leen doon jox ordre, xëy na xam nañ ni fa la jëm, parce qu'on a vu l'affaire Mansour Faye, tournure bi nga xamante ni jël na ko. Donc nañ ci demee njort bu rafet. Par exemple le cas de Mamadou Ngom Niang. Mamadou Ngom Niang, man mbiram bi daf maa jaaxal, parce que nag mënoo ne yow 50 millions lañ la waxoon nga jël, nga mujjee retiré ci lu tolloog 190 millions, prétextant que dañu war a am tolérance administrative, ndaxte maanaam li nga soxla woon dafa mujjee ëpp li nga xamante ni moom lañ la joxoon. C'est problématique. Xaalis boobu fan nga ko doon dugal? Autant d'argent, 50 millions ba 190 millions, comme si sénégalais yi bëgguñu dara. En fait man j'ai l'impression que dañu tegoon ni ñoom kese ñooy ay nit, Ñoom ñoo sonn, ñoom ñoo war a buum, ñoom ñoo war a bummi, ñoom ñoo am ay soxla en fait. Waaye sénégalais ñoom bugguñu dara, ñoom nañuy toog rek ñu naan leen restez chez vous. Ñun pendant cette période ñuy dund seen kaw. Noonu rek laa ko jàppee. Musuñ ñoo considéré waa kër Macky Sall yi, musuñ ñoo teg ay nit.
Naby Vision.
Ñoom ku du seen bopp respecté wu leen, seen bopp rek lañ jox cër. Loolu mooy problème bi. Léegi nag comme woo nañ DAGE yeeg ñi nga xamante ni ils étaient impliqués, on attend de voir et l'on sait que du ñu yem ci ñoom parce que suite logique la. Dinañu dem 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 ci ministre yi. Après nag bu ñu paree ci ministre yi, ci président de la République lañu war a dem, parce que nag mooy suite logique bi. Munoo jàpp DAGE bàyyi ministre, waaye munoo jàpp ministre yi tamit bàyyi le président de la République, parce que ñoom ils sont autant responsables.